Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Nu fas yéene indi leen naafila ak tey jii, tey di guddik juróomeel ga ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ne ku ci julli ñeenti rakka guddik juróomeel ga ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakka, ñeenti rakka nag ñaari sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, alam nashrah ak qul huwallahu ahad lu ci ne ñetti yoon. Fatiha benn yoon, alam nashrah ak qul huwallahu ahad lu ci ne ñetti yoon. Nee na ku ko def day mel nga ni ku aj Màkka 1000 yoon, omra 1000 yoon. Des na ko itam musal ci ak ñàkk, des na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne des na ca bind ñaari malaayka yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis peñ, ba bis bay dellu si déwén. Te bu faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na itam musal, des na ko musal ci mititu dee, te faaw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ca xewu ba keru bis penc. Kon loolu mooy ngëneeli jullik tey jii doon guddik juróomeel ga ci weeru koor, war a doon ñeenti rakka, rakka ba ci ne Fatiha benn yoon, alam nashrah ak qul huwallahu ahad lu ci ne ñetti yoon. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.